Ko gis ci jamono ji, sa xel day dem ci Tabaski. Boroom kër yi ànd ak xel mu tëju ndax wutum xar. Koo ci gis mu ngi xalaat nu mu koy amee ak jamono ju metti ji.
Problème mu Tabaski de mooy suñu problème fu mu nekk nii. Comme chaque année rek, xar yi dañuy ñëw cher, dëkk bi amul xaalis, da ngay dem ba finalement sax doo yàkkamti mu ñëw. Ah bon, si ñëw da ngay yóbbu sa fit quoi, tu vois. Te fu mu nekk nii moom, ah, am nañu yaakaar ne d'après lu président bi wax, am nañu yaakaar ne xëy na bii dina tane, parce que maa ngi dégg sama yenn gars yi ñu ne daaw ministre lu mu waxoon ku moytu ren dina ko gën a appliquer quoi. Parce que suñu tijjee frontières yi, yenn taxes yi ñu bàyyi ko, ñu teg yenn taxes yi, peut-être xar su ñëwee dinañ gën a yomb. Zone HLM bi yëpp ay xar la, mais xaru yar lay doon quoi, doo si laal benn bu ndaw a ndaw a ndaw ñu ne la ay 300 000. Ñun sama genre ñoom dañuy obligé xaar coggal gi, mais man sama genre de cogg man moom chaque année moom coggal gi lay xaar.
Même ñiy liggéey day métti ñoom, waxatuma la ak ñiy liggéeyul. Jabar moom boo ko amee, Yàllaa lay suturaal rek. Xaru Tabaski moom, ñiy liggéey ak ñi liggéeyul ñëpp la sonal, parce que Tabaski moo doon événement boo xam dafa métti. Un boo amee, boo demee ba am ci ay doom, événement la boo xam dafa métti, da koy solal xale yi, solal jabar yi, solal kii. Léegi Tabaski dem nañ ba nga xam ne même boo amee sa jabar, jabar bi moom dootul bokkati. Léegi xale yi ngay jël, jéem a xool noo ko gérer, jéem a xool noo lijjantee xar. Métti na nag ci ñëpp.
Njëg li jéggi dayoo, père de famille bi jaaxle di ut pexe ngir bégal njaboot gi.
Instant yii nii moom dañuy dundee yaakaar nii rek, mais wax dëgg Yàlla moom dafa métti moom. Bu dee wàllum Tabaski rek moom dafa métti. Yàlla gaa moo ñu yore, mooy lu mu la waxoon léegi-léegi rek, Yàlla moo ñu yore, mais Tabaski moom dafa métti. Parce que bu nekkee location nga yor, xoolal man dama yor location, da ngay fay location, da ngay fay courant. Est-ce que comprendre nga baax la? Xar ñëw, sa wàllum jabar ñëw, sa wàllum doom ñëw, loolu yëpp dafa métti. Ba pare dafa tombe ak fin du mois, buñ Tabaskee nga dawalaat 8 jours nga duggaat ci beneen weer pour fay location, dafa métti de. Waaw, day sori, dafa métti trop trop. Loolu moom ko wax moom amul moom, dëkk bi moom métti na trop. Tabaski moom mooy fête boo xam ne moo gën a métti ci fête yi moom, moo gën a métti ci fête yi. Te en plus xar tamit yombul. Waaw, surtout si père de famille yi, te xar tamit yombul de. Da gis benn xar bu jar 50 000 sax, gaañal jox nu 100 000, boo ko ba ñu joxul 100 000 francs yi nga bàyyi, sa morom da koy ñëw jël.
Waa ji gis-gisam wuute na, moom jàpp na ni coono gu ni mel mën na ñàkk.
Da ngay xool ay 10 ans ci ginnaaw, 15 ans ci ginnaaw, ay un mois avant Tabaski day gis xar yi tuuru ci dëkk bi. Mais jamono ji xar amul, kenn xamul loolu lu ko waral, kenn xamul loolu lu ko waral. Fu mu toll nii dëkk bi métti na métti boo xam ne bu Tabaski ñëwee ñëpp seen fit day dem, bu Tabaski ñëwee ñëpp seen fit day dem. Yàlla tegul kenn lu métti, ñun Sénégalais ñoo teg suñu bopp lu métti. Man def naa 7 ans d'aventure, dëkk bu ci mel ne Mali, dëkk bu ci mel ne Burkina, ay Togo, ay Bénin, ay Côte d'Ivoire. Mais da ngay gis benn kër famille boo xam ne ñoom ku ci nekk dëgg la, ku ci nekk xar war na la. Mais dañoo toll moment yoo xam ne kër boo duggee ci kër yooyu, ay Côte d'Ivoire wala Togo wala Burkina wala Niger, kër gi bu dee 10 personnes la, ku ci nekk da ngay joxe 10 000 ñu jënd benn xar Tabaski ko. Mais Sénégal da ngay gis benn kër boo xam ni sept personnes yu marié la, ku ci nekk jënd, bëgg jënd benn xar tax loolu moo ñu sonal. Concurrence bi tamit day am, da ngay gis kii jënd xaru 100 000, nga ne yow nga yor benn 50 000 ne doo jënd yow li nga tollool, da nga bëgg jënd xar bu raw li sa morom jënd. Ba pare aussi li ci ëpp des fois tamit jigéen ñi tamit ba seen borom kër yi, seen jabar yi aussi am nañ ci part de responsabilité, ñooy solo seen jëkkër yi. Man daaw jéeg sama jabar laa jox mu dem jëndi xar, man sama jabar laa dem jox mu dem jënd xar, mu choisir lu ko doy, mu jëndal boppam xar, ndax ñu xamaale prix xar bi, ñu xool ñu lu ñuy daj.
Ku ñëpp tufli nga tooy, ndaxte kat góor ñi ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma jeeg ji ci biir kër gi, ñuy sàkku ngir ñu dawal yërmande.
Sa famille soo ko tàmmalee ni chaque fête nga jëlal ko yére, ah, chaque fête nga débrouiller bu jëlal ko wutal leen yére. Mais man sama doom du ma leen wutal chaque fête yére, lu mu nag laay def et tàmm nañ ko, et sama soxna tam tàmm na si loolu, c'est tout.
Xar moom 70 000, 80 baax na. Ku ci am kenn bañ benn jigéen bañ a sonal sa jëkkër, parce que tamit nit boo ko tegee lu mu mënul, bu ëllëgee yeneen problème mooy am ak ci sa biir sëy, te jaru ko. Nañ def lu ñu mën rek aussi tamit.
Moom amul jabar, amul doom, wante waa ji di xamle ni xar lu ko war la.
Dëkk bi métti na te xar yi cher na. Ñun ñi nga xam jeunes yi ñi nga xamante ni dañuy jënd xar, ñun xam nañ si dara. Ñun duñu ay père de famille, mais dañuy jënd xar parce que Tabaski boo xoolee war na ma, war naa ko def, war naa jënd xar. Bu dul sama bopp sax, ma jënd ko jox ko sama yaay. Bu ma jëndul, bu dee dem naa mënuma ko, ma participer ne yaay am kat lii kat, def boole ko si njëgu xar bi. Mais ren moom damay jënd xar.
Kàddu gi benn la, boroom kër yi seen xel ak seeni xalaat yépp jëm ci wutub xarub tabaski ak jamono ju metti ji. Lu ni mel tax ba ñuy sàkku ci nguur gi ngir mu teg ay matukaay ngir yombalal leen njëg li ba ku ci ne mën cee gis boppam.